رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ba tey yéenay ànd ak ñun, moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi. Tey jii mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi fii ci jumaay Touba, sa xol sedd na ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou taxaw na ko, waaye ànd koog mboolem waa axlu xasida, waaye ci ndigalu Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Macha Allah, sëñ maam, tey jii képp ku fi teew tey yëg lenn ci sëriñ bi, waaye rawatina ci xasida yi rek, am na leneen loo xamante ni yaa ngi koy yëg ci barab bu tedd bi nga xamante ni fi lañ nekk. Sëñ Maam Mbaye, képp ku fi ñëw tey ba gis sëriñ Amsatou Mbacke, waaye di ci jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamante ni gis nañ coordination bu am solo bi nga xamante ni ànd na ko woy juróom wu tedd wi, macha Allah. Waaye sëñ Maam Mbaye, tey lan nga yëg fii tey, sëñ Maam bi sëñ Amsatou dugg see mbooloo mi tey lii fi teew tey fii ci biir jumaa ji, bu ñu yeboo ñu ne guléet màggalu Tuuba sax mën nañ ne li dëkk bi bëri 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 nit nii fi nit ñi teewee ci premier safar di fi durus mu doon sappe, maanaam Tuuba fii ci biir jumaa ji mu fees dell. Sëñ Maam Mbaye, loolu doon beneen bind boo xamante ne tey jii waa ahlu xasida amati nañ ndam bu baax a baax a baax, sëñ Maam Mbaye.
Waaw, sëriñ bi, yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg-yëgu Cheikhul Khadim boo xam ni da ko yëg diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi dafa wax ne: ala alladi safayta li tafakkuri hatta gadawtu fil adaka ashkari. Saa borom mi nga xam ne moo sellal sama pas-pas bi muy liggéeyale rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas ak xalaat yi nga xam ne moom laa am sama diggante ak saa borom, ba mujj man sëñ Tuubaa ma am puissance, doole joo xam ne damaa mel ne ab armée bu taxaw. Yëg-yëgub sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko diggam ak boromam, diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ni wax na ne: ab xaytu tawxidan wa madhan lin nabi la dal buxuuri fawqa jaaril junubi. Wéetal naa sama borom bi ma nekkee ci xaybatul baxriya ba mujj may mel ni Seydina Aboubacar ak Seydina Omar. Dafa mel ni kon yëg-yëg bi taalibe yi am mooy yëg-yëg bi nga xam ne tey jii daa mel ni ci seenu lamiñ laa waxee. Ñu taxawee kan? Alaaji Aliou Diop di ki nga xam ne mooy jëriñu ahlu xasida, ginnaaw bu ñu jiitalee Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waaye Serigne Cheikh moom Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waaye ànd ko bokki boppam yëpp ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadoul Bassirou. Serigne Aliou dana ci ñëw. Serigne Modou, laaj bi nga laaj tey jii, boo lambee xolob murid boo yëg xelam dajut lenn lu dul yëg gi sëriñ bi yëgan ne waxtu yi su masaa jot mboolem xeeti natt yi yëpp ni ko ko daan jóore 18 fan ci weer yi, su masaa jot natt yi nu mas a toll dañ ko koy jóor ba ni mu agsi njaareem. Mu ko daan dikkal ci xeeti natt yoo xam ni kenn xamul naka lu toll, natt yoo xam ni mboolem ummatu Muhammad yëpp yëpp buñ la ko tegoon, buñ leen ko tegoon duñ fanaan ci kaw suuf genn benn bis. Sëriñ bi di séntu nattu yi ba bis rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum. Tey jii nattu yi jeex na, dara desul lu dul cant. Yëg-yëg bi sëriñ bi amoon diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy liggéeyal ba wax ni: am daxuhu bin nadri wan nisaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami. Li fekk sama lamiñ waa ngi mën a yëngatu, danaa sax ci di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yooyu la wax ni yegg na ci man foo xam ni mel ni ci ki nga xam ne moom la ko doon liggéeyal, noo xam ni mel na ni kawe na ay fett ak ay xeej yoo xam ni ñu doon xawe ci xaswa yi ñu ànd nag rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam melan na noonu. Ndax sëriñ bi dafa wax ni: waliya am daahi jaalta ka jihaad kulla mujahidin hadita sa jihaad wali jaalta jumlata suhuri lee sawahidi maa tuhuri. Loolee mu doon liggéeyee muy ngandaam yooyu nga xam ne moom la daan liggéeyalee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba sëriñ Moussa Ka di wax ni: sama xalimaay sama kanu manaafi fawqa na kun ci lay defee madaafi. Liggéey boobee bi mu demee ba mat, sëriñ bi daa wax ne sama borom defal na ma loo xam ne sama cantu bopp mënu koo matale, koo xam ne sa mbég sama mbégte la. Kon yëgal ni mbégtem sëriñ Touba moom nga xam ne moom la aman bisub keroog wàllu ko murid yi ba keroog ñuy fekke Seexul Xadim. Yëg-yëg boobu képp ku su ko yaakaar sëriñ Touba mooy sa passeport, mooy màggal ak sëriñ Touba nga defal ko sa bopp yow dong. Yëg-yëg boobu la murid yi yëg ba daa dem ba màggal gi mokk ci ñoom nag doonatul bis. Li si Abdoulaye waxoon ne bis bi dañ koo war a teeroo ay bis, gunge ko ay bis. Yëg-yëg boobu képp koo xam ne yaakaar nga Seexul Xadim loolu nga yëg. Loolay saabu xorma ji nga xam ne ñaan na suñ borom ba jaww ji di buntu ci bunti asamaan yi. Ñaan na suñ borom ba lam waxoon ne: wa xurmatil malaika al xurril kiram wa xurmatil kaabati baytika al haram wa baytika al maamuri ya rabbi wa ma yaduruhu min malakin fawqa sama wa jaahi kulli ji hudan min saalihi aw mursidin aw aabidin aw naasixi.
Wa jaahi kulli man ilayka yunsabu habli ma minka jami'an atlubu. Kon xaramayni sharifayni, mboolem orma yooyu nga xam ne am na ko, doon na ko ñaan seen barke, suñ borom may na ko mu suul ko ci biir suufa suuba si muy jaww ji. Ana nu mu ko ko may? Dafa wax ne habliya tanzima jamil xurumat allahi wakfini shaqa wa nadamat. Waxaan ne wali yahab tanzima kulli ma wajad tanzimuhu yaa man yaqudul ayam. Kon baatum màggal li Sëriñ Saliou wax ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk a déggee, loolu daana ci biir xasida yi. Kon sëñ Muudu, day mel ni dañoo toog suñu jëwriñ nga xam ne barki dem rek la ko Sëriñ Hamsatu Mbàkke yóbbu ci turu xasida, moo tax ñu luum bañ dellusiwaat ci kàddu gi. Xam naa dañ koy jébbal kàddu gi ba dellusiwaat ci ñun.
Macha Allah.
Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Maam. Waaye ñu nekk ak Baye Aline Diop xidma mi nga xamante ni ginnaaw sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu, moom mii mooy jëwriñ waa axlu xasida. Baye Aline, mu mel ni tey jii axlu xasida amati nañ ñu ndam fii ci Touba. Du ñu wax sax Touba, amati nañ ndam rek la ñuy wax, ndax tey jii bis bii nga xamante ni ma nga bàyyeekoo woon ci Cheikh Sidil Maxtaar, mu joxe woon ci ndigal Cheikh Mahmadul Muntaxa ñëw feddali li nga xamante ni moom mooy liggéey bu tedd bii. Waaye tey jii lu mës a am te Baye Aline Diop, tey lan mooy jàngatam tey fii ci biir jumaa ji?
Waa xanaa sëriñ Modou, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam di bég rek, di bég a bég a bég, tey gën a bég. Waaw, di sant sant sant, tey gën a sant ci maanaam bisub cant bi nga xam ne ci lañ nekk. Mu mel ne màggal gi moom am na ku baax ku mas a wax ne màggaluk Sëriñ Tuubaa gi ak ab liir ñoo yem, maanaam mbub moo ko dogal ren, bu déwénee da nga koy dogal meneen ndax dootu ko jot. Loolu mooy doxinu màggal gi, ndax xam ngeen ne liggéey bu tedd bii, ni ko sëñ Mame Mbaye Gueye waxee, mën nañ ne bi mu jógee ci ndigalal Serigne Touba yokk teg màggal gi ñu dolli ci ay fan, mi ngi jógee ci làmmiñ Cheikh Abdoul Ahad mu barkeel ma. Waaye nag màggal bisu benn fanu safar bi moom mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Seydil Muxtaar. Waaye ku ne xam na ne Cheikh Ahmadul Muntaxa moom day dolli rek, moo waral nag bis bi mel nii mu mel. Te lii ab tàmbali rek la, ndax Touba moo mel nii fi mu ne, waaye diir bu gàtt àdduna sépp day daj, ndax sëriñ bi koo gis muy dox jarul laaj njariñ, lu ko jariñ rek a tax mu jóg. Ñi baax dañoo bëgg a jariñu, ñi mel ne nen dañoo bëgg a jariñu. Ca njariñal bindee fi Yàlla mu ko moom moo ko dajale teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa. Nafa ani wa bie yan faul wara. Kon njariñal bindee fi yëpp mi ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa. Te nit ñaa ngi gën a yeewu ci Sëriñ Tuubaa, nit ñaa ngi gën a yeewu ci Sëriñ Tuubaa, nit ñaa ngi gën a yeewu ci Sëriñ Tuubaa. Bisam bii nag di weeram wii nag day loo xam ne maanaam nun nii nu koy dundale fii, soo demoon te malawul axlaa noonu lañ koy dundale foofee, boo demee àjjana ca Firdawsi noonu lañ koy dundale foofee. Ndax lu dul màggalu Sëriñ Tuubaa gii, bés dana xëy ñu ne loolu amatut. Li julli baax baax baax, kenn du julli ci biir bàmmeel, yamal xiyam dee su fa julli, àjjana dee su fa julli. Li war di baax baax dee su ko fa def, lu ci ne am na fu mu yem. Waaye màggalu Sëriñ Tuubaa gi bi mu tàmbalee dootu dog. Sëñ Saliou nee na li àjjana di neex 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 neex, saa bu màggal gi ñëwee danañ dolli neexaay wa, dolli rafetaay ba, dolli taar ba, ba ñëpp xam ne tey jii la bis Sëñ Tuubaa bi. Kon bis bii mooy bis bi dul fay. Kon nag képp ku Yàlla dimbale nga yëg bis bii ci di ko dund, war ngaa gën a sant Sëñ Tuubaa, war ngaa gën a sant Sëñ Tuubaa. Kon daal ñu ngi ndokkeel mbokki boole bokki taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke, sunu jëwriñ ju tedd ju baax ji, sunu borom gën koo dëgëral te gën koo kattanal te gën koo tawféexal ba liggéey bii mu yéenee liggéeyal maamam ci gannaaw magam ci tedd ji di Cheikh Ahmadul Muntaxa, moo yeggale ko fa mu ko bëggee ci barke Borom Tuubaa. Di ñaanal itam nag Sëriñ Basiirum Cheikh Abdul Xaadir, ndax lii su ma nee amee nii ci ndimbalam ak jàppaleem ak yëgam moo ko waral. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, lii ko sëriñ bi yan mu woyof toy, mu yóbbu ko fi ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Di ñaanal boole murid yi, màggal gi doon màggal gu teey gu neex te ñëpp jekk ko ci barke xasida yi. Dama bég mbég moo xam ni mënta ànd ak mën a wax, waaye na ngeen seereen daal, maanaam loolu sëriñ bi na wa jaani bi basharin lam takun wala takun abadan li mumkini, dikkal nañu tey. Am nañ mbég moo xam ne musta am te dootu am, te lii rek ko waral. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah. Sëñ Mame Mbaye, kaddu yu mujj yi.
Waaw, kaddu yu mujj yi mooy waajal bisub Serigne Touba bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Dafa wax ne taarix ba ama jay sasin mooy at ma moo di lëlub Serigne Bassirou mbég ma. Nee na la Yàlla defalan kalima fii dëhër yi defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdumi fil bahri farlu leen ila tansimi. Ndax nee dooga nag dem gi wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem ni niiraan. Dafa wax ne sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Lii Sëriñ Aliou Diop doon junj léegi, Cheikh Abdoulaye daa wax ne ajjana la muy neex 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 amul ay bis ak weer, waaye bisub Sëñ Tuubaa bi bu ñëwee ci la ñuy xam ne ajjana dana xam ne dana wodduwaat, danañ ko teralaat ci, danañ ko teralewaat ci ay ndebi bernde yoo xam ne ku ci mës a jëfal Sëñ Tuubaa dara, sa ndabal teraanga daana la fekk bañ ne ah bisub Sëriñ Tuubaa delsi. Ci la ñuy yëgee ne at mi delsi na, weer wi delsi na, bis bi delsi na. Muy bis boo xam ni sëriñ bi dafa wax ni, Sëriñ Saliou dara wax ne sàllaaw moos baaxoo maa jaay suuf, baaxoo maa jaay kër, waaye bu amee lu ko jar ci man mooy bisub Sëriñ Tuubaa bii ñëw te aw ma lu ma ci def. Kon dañuy waajal lii, wàccaay la rek. Mu mel ni addina sëpp premier safar ba 18 safar, bis bu nekk surchargé na ci murid yi ba lañ cay def dañ naan waaw ñii buñ jëmee ci bis bi ndax daañ mën dara. Loolu nag daa mel ni sëriñ bi lam waxam ne mawahibul ilaahi yi yëpp sama borom da ko teg sama loxo leel mën a fi bi lee ak dari. Daa mel ne weer wi moom weeru xéewal woo xam ne waa mi xéewal yi Sëriñ Tuubaa tabak boppam gi tawfeex ji ko Sëriñ Tuubaa may day mel ni da ko sotti murid bu am yéene jëf. Kon day mel ni nun màggal gi laf nañ ko noppi. Sëriñ Aliou Diop mi daa ma sa wax Sëriñ Saliou ne ko nun day amuñu lu ñuy bëgg, ndax luñ dem bay bëgg Sëriñ Tuubaa defal na ko. Genn bëgg rek la ñu am mooy nga yàgg fi, waaye nun day mel ni kon luñ dem bay bëgg Sëriñ Tuubaa defal nañu ko. Bis bu jot ñu jaay suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa, loolu rek nu dese. Waaye jekk na ñun murid yëpp, ndax bis bii day bis tu mbégte boo xam ni tey jii la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ci lii ñu jógee ne suufal Dakar ngi bég di sigiréwu, waaye jaw yi Sëriñ Tuubaa ji tey jii bëtam ba nga xam ne tey jii mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am nga mbég ci dem gi mu, ndax dafa wax ne muidu ahmada awdin quttali karaman fii kulli shahrin wa yawmin fii ka yallahu. Dafa wax ne ni ma jëmm yi joxe seen bopp noonu la ma ko weer yi joxe seen bopp, bis yi mënta laal it noonu lañ ma ko joxe. Wala daarika saarat liya suhuuru wal ayyaamu kal asqaasi bi fadli man jaada bil ixtisaasi. Kon bis bii tey moom xam na Sëñ Tuubaa, ndax daa wax ne wahab lahu yaa rabbi yawma sabti wa kullu yawmin yaa fi am min nafti sam ndég la ca ne lépp jox nañ ko Sëñ Tuubaa. Wahab lahu yaa rabbi min yawmil ahad ahla busharatin lada kulli ahad. Kon dimanche dugg na. Wahab lahu yaa rabbi fi lisnayni fawqal muna wal hajji mu nay wajullahu yaa rabbi fi sulasa bi mihdari rubaa wa sulasa wahab lahu rabbi bi yawmil arbaa ya baqin wa muruyan wa fisa wa fil xamisi hab lahu fawqal muna ya man jaxaltahu amin al umana wahab lana ya rabbi yawmal jumaa fawqal muna. Kon day mel ni bis yëpp ñu jëbbali Sëñ Tuubaa seen bopp yemuñu ca, waaye lay njëriñu bis yi ak seen i xéwal jox nañ ko Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.